Sa reer bi démb neex na.
Neex na.
Trop.
Pourtant togg yàkkamte de laa ko def.
Yow nag sa lépp da nga ko yàkkamte, waaye li ma si jaaxal mooy day neex.
Loo bëgg ma togg tey?
Ah, démb xanaa.
Yow yaa ngi bëgg ëppal de. Mën naa togg démb fiire, tey may toggaat fiire.
Waaw, dangaa dégg fenn ñu ne root dafa yàq jën.
Waaw, yàqul jën moom.
Ah, kon kay na saf yow tamit.
Boobu bi démb gis naa nga clip bu Wally Seck bi.
Yow nan laa koy seetaanee démb ba nga xam fii laa toog nga naan man fayal fayal ma fay nga la nga am sama kaw ma yow ma dara. Ah waaw.
Yow moom dangaa nekk hors sujet rek. Yow moom nekkoo si diapason bi yow. Yoo xam ne Wally Seck mi ngi toj dëkk bi. Nga ne seetaanoo clip bu Wally Seck.
Yaay sama diapason man, Wally nag mën na way.
Waxuma laa mën a woy sax, waaye Wally jantal gi mu jantale mun solo bi façon daal Wally Seck rek amut. Ma nee naa Thione Seck lu mu jur yëpp Wally Seck a ci dàq, moo ci dàq way en plus. Ba pare kañ lañ dem sa soirée Wally?
Non, yow waroo dem soirée Wally.
Ah, lu tax?
Xam nga lan nga war a def?
Waaw.
Dugg si biir jël say bagage abal ma dem sëyali Wally.
Waaw, lan moo fi andi wax jooju?
Te dangaa bëgg nekk ñaareel topp ci ginnaaw Soxna Aïdara, demal da nga bàyyi ma.
Mais c'est juste que dama nekk fan si Wally rek.
Ah bon?
Man nan laay nekkee ci sëy ba pare dem di wuti nekk place ay deuxième femme?
Yow Wally nan la mel ni ma melul? Lan lay sol lu ma solul weesoo daggitam yooyu?
Waaw, man li ma wax dafa aay. Wally Seck dafa mën a way, dafa mën a sañse.
Wally ban oto la dafa dawal oto bu dàq oto bu may dawal. Wally bakkanam dafa dàq sama bakkan, kanamam dafa dàq sama kanam.
Man dama la wax loolu. Yow daal nee nga jàmm daal, yow bëggoo ci dara.
Wally dafa maa gën a nekk Baye Fall.
Yow ay rek.
Non, dinaa bëgg ay ndax yow nan laa ñuy toogee man ak yow xalaatoo dara lu beneen góor.
Waa.
Mosu moon xalaat ne sa bëgg góor toll na la foofu.
Yow man ngay wax loolu.
Demal nga sëy di Wally waay.
Yow nag yaa ngi bëgg a ëppal nag. Yow man maa tey ne la Wally Seck lu dàq sañse te moo la gën a jantal moo. Yow nag yaa ngi bëgg a ëppal soof.
Gis nga Abdou, man duma sa morom, duma sa màppandoo moo xam ne lu yëngu ci sa kër gi nga wooma ma ñëw taxaw. Sa kër gi yaa ko sañ takk sa jabar ji indi ko fi. Amal jom, am fulla ak fayda. Mënoo lu yëngu nga wooma ma ñëw, dee ko lijjantil sa bopp. Beneen bi yow bene lu jiig njaag yow yaay njaag. Yaa tooñ ba ca yax ba. Nan ngay toogee sa jëkkër naan ko Wally daa coofe, Wally nii la mel ak Wally nee la mel? Ah, yow sa jëkkër yi ngi ami njañam te Wally amati njañ, da koo gën a doon bàyyi fa. Bu toogoon sa wet naan la Viviane daa ami ans dina la neex.
Du ma neex nijaay.
Bu tuddee Kumba Gawlo ca taay fiil ba dina la neex. Lu tax ngay tudd Wally ci wetam?
Nijaay, man kay xam naa ne man maa tooñ, maa ngi jéggalu sax.
Yaa tooñ kay, bañ a dëkket jéggalu nag, bañ a tooñ ko gën raamal wuti tuubali sa jëkkër bi.
Seytaane moo bëri doole rek, seytaane moo bëri doole.
Da ngeen góorgóorlu daal laa am ci lu ma leen di wax.
Waaw.
Bene nga am jom nag bu baax.